Écoute sur
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masinala.
Écoute sur
Àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaar.
Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf l'homme passe partout Yacine Pouye, maa ngi lay nuyu, Mame Dieye ak Fall sama waa ji, maa ngi lay kontaane bu baax. Équipe bi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw laa doon nuyu noonu, di nuyu ñiy déglu RFM 94.0, waaye di kontaan ci ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu page Facebook RFM l'officiel, di xaar Mamadou Mohamed Ndiaye mu yegg si, waaye laata mu yegg si ma jox baan salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu rek. Ndiaye ñëwagul ba léegi, waaw, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu ak fuñ ci mënti nekk rek, di leen ñaanal jàmm. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, ñëpp am jàmm, kër yi am jàmm, néeg yi am jàmm, mbedd yi am jàmm, bërëb bu liggéeykaay yi am jàmm.
Fépp am jàmm.
Waaw, oto yeeg yëpp am jàmm, tali yi am jàmm. Yàlla na jàmm yàgg. Sénégal jàmm ñu yëpp. Yàlla na Yàlla yokk sutura si. Yàlla muccal ñëpp. Ku ni amin yàlla na la dal, ku ni wul amin yàlla na la dal. Ñu mu fekk muy nelaw sax suñu yeewoo, yàlla nañu yeewoo ak jàmm.
Ñaan gi ba si ñi nga xam dañoo tëdd nelaw, bu ñu yeewoo Fekk ñu bàyyi leen seen ñaan noonu.
Suñu yeewoo. Waaw, seen ñaan noonu suñu yeewoo.
Pare jël ko, ok.
Waaw.
Yàlla na jàmm
Ci nelaw yi sax nañ fa am jàmm ba yeewu.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Ngeen def ak coono yi.
Sant sant bu baax, maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Sama xel dafa dal.
Ah.
Waaw, léegi la relève est assurée, mën ngeen a demal seen bopp.
Ah, loo man waaw.
Nii ngeen def nii wane ne mën ngeen a demal seen bopp.
Yow Bane, yow kii Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Yow day at mi 6 mois yi ngay ñëw, yeneen 6 mois yi ñooy demal suñu bopp.
Ah, kon baax na de, loolu la laa doon ñaan.
Ay ci noonu baax na.
Léegi nga mam yar say rakk ba ñu.
Ñan ñooy sa rak? Kan kan?
Na ko yar say rakk ba ñu mën a demal seen bopp.
Bane.
Waaw, kii kan la? Non, yow lay xal de.
Ban fi ñu toll nii, xalaas bi njëkk lu mu wax wala Ndiaye.
Rakkam yéen lay waxal noonu.
Xalaas bi njëkk lu mu wax wala Ndiaye, ñu dem ci partenaires yi. Xam naa ni RFA moom mu ngi ci biir kër gi ak waa kër Serigne Touba Fall et frère.
RFA mi ngi ci réew mi yëpp. Mi ngi ci réew mi yëpp RFA. Waa réew mi jëlante ak moom, ndax xam nga Sénégalais yi am nañ fulla, am fulla goo xam ne lu baax moom kenn du leen ko wax ñaari yoon.
Dëgg la de.
Donc moo tax ñu jëlante ak RFA bu bees bii nga xamante ne ji RFA mobile Allo 4 Pro, lu nit di wut ci téléphone rek mi ngi ci téléphone RFA bi. Mémoire 64 giga, RAM 4 giga, écran 6,53.
Moom la rek.
Ah.
Moom la rek, avant moom da ngay waaru quoi. Te la façon téléphone bu ne la yor.
Mi ngi noonu 4 caméra lay àndal, 16 mégapixels, 79 000 lay jar. Te li ci gën a neex mooy dañ la koy garantir 13 mois. At ak weer.
13 mois.
Ci at ak weer yooyu noonu, téléphone bi lu ci sikk, demal ca ka la ko jaayoon mu defaraate la ko baa mu jox la beneen.
Macha Allah.
Ma lay wax ne la maa ngi la doon wax ñoo xamante ne ji boo ko bëggee am ci réew mi fa ngay dem. Démb xam nga am na ñu ma la wax ñu nekk Colobane. Tey jii damay wax ñi nga xamante ne ji kon bëgg nañu ko am, bu ñu demee Sandaga, Touba com rue Ngalandou Diouf wala 2KT rue Sopra Saprolé, wala boog SNDC rond-point Petersen, Touba Guy Mbind salle de vente wala GSM Kandji, Abdoulaye Kandji, sama waaju baax Abdoulaye. Carrefour électronique également mën nañ ko fa am, mais également Jili Jili Fall, waa kër Khadim Rassoul, rue Valmy la nekk. Suba dinaa ñëw ci ñi nga xamante ne ji dañoo soxla téléphone RFA te nekk ca diwaanu Touba. Ana fan lañu ko mën a amee? Vite fait, gamme la boo xamante ne ji établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko indil, muy gamme boo xamante ne ji Ci nawet bi la nit ñi gën a xamee seen njëriñ, ndax vite fait cuuraayu bant la boo xam ne aba boo ko taalee foo ko mën di taal, ci salle, ci néeg, ci ëtt, ci véranda, day dàq yooyu ba pare bàyyi la fa xet gu neex. Ñu ne déet na, waaye ñu di teg ci benn pompe. Pompe bi mooy dàq mbóot, mooy dàq weñ, di dàqale ay yoo, ak benn crème boo xam ne dañu koy digal nit ñi ngir bu ñu ko jëndee bëgg a féexlu ci biti bu tàngee, nañ ko diw seen yaram rek, dem tëdd nelaw.
Yoo du la jege.
Yoo du leen jege, te bu ñu yeewoo dañu mel ni mosuñoo di laal benn crème, ndax amul benn effet secondaire boo xam ne dina ko def ci yaramu ko koy diwoo. Loolu la waa vite fait indi. Ci kanam tuuti dinaa leen jox, parce que numéro yi daa xaw a làqu. Di jënte waaye gis nga na ma yëfee def.
Waaw.
Naa wuti téléphone Erfan, ndax xeeti téléphone yi ay ñool ñool lañ lay indil.
Utal Erfa Utal Erfa tee ko.
Waaw, numéro bi daal mi ngi foofu.
Mi ngi fa.
Waaw, di gërëm bu baax a baax Modou Tine, mais également Moustapha Fall. Waaw, ñu nekk ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Am na solo.
Mutin.
Ay
Am na solo.
Waaw, ku bëgg a déglu xalaas bi rek, defal www.rfm.sn.
Wala nga dem suñu page Facebook RFM l'officiel.
Waaw, fa lay xewee de.
Fa lay xewee.
Waaw Aba, semaine passée génnoon nañ fi, ñëw fi ni ci benn femme boo xam ne dafa feebaroon. Woote fi, nee na moom si liggéey ba wàcc rek, ku mu dajel soo ko labatee mu nangu.
Ngeen ànd.
Soo ko gàddoo yóbbu këram mu nangu. Loo ko def loo mu nangu, te après day ñëw këram di ko rëcc di jooy. Fu mu dem ñu ne ko moom gis xam na ni li muy def tayu ko. Xam na ni dafa am lu nekk ci moom. Ba yeneen it ba da koy xiir sax muy xulug yaayam, da koy xiir sax souvent muy jéppi doom ji ba koy bëgg di jam.
Am na doom.
Waaw. Léegi nag bi mu ñu ko waxee, bi ñu ko jàllalee fii, dafa am ñu bare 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 yu taxaw ni nañ ko indi mu faj ko. Waaye xam nga doo jékki-jékki di jël doomu jaam di ko yóbbu fenn, ndaxte ndaw si nekkul ci région yi la dëkk, te magum jëmm la. Léegi bi ñu demee ba gis koo xam ni am nañ ci moom confiance, Mu doy ñu, ci lañ ko wax mu ñëw.
mu doy nu.
Bi mu ñëwee mu jubali kër Passepartout, Passepartout jël ko yóbbu ko ca sama waajoo di Baara, Baara jël ko yóbbu ko fa nga xam ne fa lañ am yaakaar. Bañ ko fa yóbboo, dégg ngeen démb élément bi ba ko waaji tiimee di ko faj, ya mu doon wax am na yu bari bari yoo xam sax wax nañ ko, mais dafa raglu, dafa raglu. Neewoon naa leen démb ba mu paree ba faju ba wér, am na sax lu mu génne ci moom. Ba mu ñibbee am na lu génn ci moom loo xam ne maa ngi naan la toll na ne korpañ te ñuul kukk, xamul lan la. Ndaw si ci boppam ba mu wéree Moom moo waxal boppam.
moo wax. Nan déglu.
Déglu ko.
Maa fi jaaroon jamono yee wax leen sama soxla, sama problème, ngeen fajal ma ko. Yàlla def nag ngeen taxaw ma, oo ma boole ma benn sëriñ. Sëriñ bi ne dina ma faj te Yàlla tax. Faj na ma it te Yàlla tax, ndax maa ñëw paa bi faj ma, dindi li ne ci man, yëguma dara it. Li mu doon dindi ci man yëpp yëguma ci dara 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 dara. Bi affaire bi dañee ci man ba ma taxaw, rab bi mu génnee ci man ba taxaw ci rido bi, karawam bi mu ngi ko lëma si bopp ba mel ni mël fa. Mu ne ma sëggal ma wax la, ma sëgg, mu wax ma, mu ne ma waxal sëriñ bi na la sotti ndox mi, saafara bi ci sa tànk yi pour nga bañati dem di njaalo. Tàllal sama tànk yi ne sëriñ bi sottil ma fii ndox mi, sottil ma ndox mi. Mu di ko bomb, di ko bomb, di ko bomb ba ma xam ne sama tànk yi set na, ma jóg. Ginnaaw loolu yëpp may doogu dugg si ci kër gi. Bi ma demee ba jël mbeddu pa kër paa bi, bëggatuma dara si affaire yi, sama yaram bi yëpp dee. Ma jóge fa, ñu yéeg bi ba ma demee ba ci tournaale escalier bi, maa ngi daje kandaam bu mag foofu, mu ngi sol lu weex, parfum boo xamante ne kilifa bi daal dina ma yow de di nga bàyyi ndaw si, di nga xam ne li la fi indi moo ma fi indi, li la fi indi moo ma fi indi, tey da ngay bàyyi ndaw si. Mu wax loolu, man maa ko dégg de, man mii di wax ak yéen am sama problème, maa ko dégg. Ma yéeg dugg ci bunt bi, dugg ne ma toogal fi, tàllal sa bopp. Paa bi commencé di wéy, paa bi damaa teg loxo rek ma egg suuf, tell ci suuf. Kon nga xam ne Yàlla dina la jaarale ci loxo yu ne pour mu faj sa soxla. Sama feebar bi dama cee fajoo fajoo faju faju ba jeexal. Am na sëriñ bu nekkoon fii daaw rek, nee na ma dangay ñëw dinaa la faj. Mu ne ma dama lay faj ba mu wér. Ma ne ko ci naka? Mu ne ma si ay condition. Ma ne ko ci naka? Mu ne ma dañuy dem ci auberge, ñu jël malikaan bu ñuul, malikaan bu ñuul boobu laay takk ci say bët, ma sol préservatif, ma sëy ak yow. Su ma sëy ak yow, maniru googu ci laay def li ma ciy def, mooy taxalee rab bi sa diggante yaag rab bi. Ki ma booleeg moom, ma wax ko ko, mu ne ma loolu du dëgg. Ma ne ko ñëwal, waajaa ngi nii si auberge bi, gëmu ko. Man maa jël waa ji yóbbu ko ci auberge ba, sëriñ bi ne Jëlal ko chambre ba ko foofu, ne ko indi ma jënd préservatif, mu jox ma, ma génn dem oo ki ma booleeg moom, ma ne ko demal chambre nangam, di nga fa fekk sëriñ bi. Mu dem tijji, ne sëriñ bi looy def fii? Sëriñ bi ne ko ah, man tamit lu may def fii? Lu ne la may dundloo, lu ne di ma jaxaseeg sama yaay, di ma jaxaseeg sama famille, di ma dem di njaalaloo. Avant may départ, ba ma demee liggéey ji, moo xam ne pare naa pour dem, ci escalier yi la ma pendre, quatrième appartement ba ci suuf. Su ma ñëwee ci escalier sax, xam nga di nga kale, mais duma kale, damay rouler ba yegsi. Te ba ma yegsee war naa su ko rek jóg taxaw, mel ni dara mosuma mitti. Ma ñibbisi, te affaire bi li ma doon def ëppoon na, ëppoon na àddina, ëppoon na. Daf ma doon saagaloo, daf ma doon njaalaloo. Am na sama doom bu jigéen boo xamante ne su ma ko xoolee rey sama bopp laay bëgg wala ma rey ko. Lépp lépp dund naa ko ci, dund na ak lu ma mënul la wax ci rajo bi. Man sëriñ bi bi ma fajee ba pare, sama wuccu njabar bi ma wuccu noonu, lu mel noonu lu ko ëpp laa génnee sama kanam, te génneew ko sama kanam sëyeekaay de, sama sexe bi côté droit bi moom la xotti génnee ko fa. Lu ngand la, ñuul kuk. Bi ma sëriñ bi defaree ba pare, li fajee ba pare, ba ma wàcc dem fi may sangu fi xàmb yi, foofu laa ko génnee. Lu ñuul kukk la, ngand, tol na ni kurfeñ moo génn, te ci sama sexe droit bi la génn. Man daal ma santé mu ne tef, mu jonkoon muy mitti. Génn na, àndut ak deret, àndut ak dara, waaye dafa ñuul kuk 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 ba pare foofu def pax. Sonn ma, yëguma dara sama yaram. Waaye gannaaw Yàlla gis naa ci sama bopp, wér naa. Maa ngi nii, ba ma jógee ci paa bi ba tey yëgatuma dara lu metti sama yaram ak xalaat yi ñaaw yi ma doon xalaat loo ak may toog nii dem di saami góor ñi, dem di foo, loolu yëpp xalaatatuma ko, yëgatuma ko sama yaram. Maa ngi sant wér ak wérle bu baax a baax a baax. Maa ngi sant groupe Xalaas bu baax.
Macha Allah, Yàlla na loolu sax.
Ah, doy na waar de.
Léegi moom wér na.
Wér na, wér na, wér na ba ñibbi na daal. Fi mu nii ba démb ñi ngi jokkoo ak moom, mais daal la mu doon yëg yëgatu ko, te da doon def heure bu liggéey ba wàcc ci yoon wi wala muy dem fenn fu mu jaar am ku ko jël yóbbu.
Léegi sëriñ bi moom waxu ko ana lan moo taxoon mu doonoon am neex a dëkkal.
Na nee na daf ko nee na ñeneen ni raba ko duggoon de di ko def loolu. Voilà, est-ce que waaw, rab bi tamit day jël jëmm keneen di ko def yooyu. Xam naa rab bu bëgg lu baax la.
Rab moom lu ne mën na ko.
Rab yu rab saaru laay, léeg-léeg nga dajeeg rab bu mel ni Laay Jóob.
yu comme nga dajeeg rab bu
Dëgg la de.
Mu jël la yóbbu la.
Ay rab loolu moom.
Soo dajeeg Laay Jóob rek xamal ni rab nga dajeel. Voilà, xam nga
baax na, baax na, comme macha Allah dimbali nañ ko. Ba mu génn ci loolu.
Ah, day na waar de. Ñibbi na de, mi ngi ci jàmm ak salaam. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na sax, waaye dëkk bi ñi
Nañ ci bàyyi xel nag, nañu bàyyi xel ci heure yi ñuy dox, nañu bàyyi xel ci yi nga xam ni moom la ñuy sol. Ah, yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Parce que gis nga rab day bàyyi yoon, moom day bañ a gis fu mu moom benn yoon rek, moom gisee yoon rek fa lay jaar.
Waaw.
Bàyyi jël yére yi di leen fanaanal ci biti, di leen fa weer, di leen fa bàyyi.
Surtout njiit laay yi.
Dëgg la.
Rab yi danaa nong ci njiit laay rek nga ñëw sol rek mu dugg la.
Nañ dem baan xalaas bi nga ni kii lu mu wax.
Waaw, lu xew?
Non, dara xewul, xalaas bi.
Ay man, fii yaa fi xew waay.
Ban lu xalaas bi wax?
Ah, Njaay.
Nga ne da ngay sol njiit laay.
Soo ko weeree fu ne mu fanaan fa. Jinne ji mën na ni nong ca njiit laay rek.
Nga sol ko rek mu dugg.
Waaw.
Dëgg la.
Góor muy góor muy jigéen mën na laa dugg duggee nu ne nag. Moom ngay def lu ne. Waaw. Parce que tey jii vidéo yi soo ko gisee nga xool bi ko waa ji ñaanal. Parce que man damay bëgg ay preuve ñu wala ñu bëgg ay preuve yu leer bi ko waa ji ñaanal ni mu doon def moom ni mu doon def ba affaire bi génn ba mel ni ku am lu dafa mel ni lu am lu rocceeku ci moom mu jékki-jékki rek di yuux ba yàgg mu mel ni ku nelaw. Fa mu doon dóor ak fa mu doon dóor, man soo xoolee da nga naan kii di ko dugg fii la ne. Nga xam ne kii di wax nii nekkul. Mu am fu muy dóor di ko dóor di ko dóor di ko dóor di ko dóor ba yàgg mu dóor ko daal di tëdd nelaw.
Fu muy dóor mu am fu muy dóor.
Non, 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 rajo leen ne. Fu muy dóor daal foofu la doon dóor. Vidéo yi Kenn du ko wane.
Nañ dem ci xalaas bi ci topp. Waaw, nañ dem ci xalaas bi ci topp kon.
Parce que ay xale ngeen.
Nañ dem ci xalaas bi ci topp.
Njaay, xalaas bi topp ndax moo gën a garaaw Njaay. Kii mooy ñooñee ñëpp ragal rek.
Paa bii di wax nii dafa am doom, doom ju góor, a tuddal ko, utal ko tur, jàngal ko ba xale bi am ay diplôme am, génn nekk ñi nga xam ne tey jii rek ñoom soo demee ñoo lay tëj ci kaso bi. Ñoom man daal bëggul ma leen tudd, soo leen mënee tudd nga tudd leen.
Ñaana de da ngay wax, man kay su ma xamee fa nga jëm mën naa fa yegg.
Waaw. sa Élément ci justice bi daal leen ne ñi gën a kawe.
Magistrat yi.
Waaw, man daal tudduma kenn, waaye daal doom ji loolu la.
Magistrat la.
Waaw, doom ji loolu la. Waaye daal dañoo dem, doom ji nag ba mu takkee jabar 96 la woon ginnaaw yaayam, woon ginnaaw baayam, woon ginnaaw fameem, comme tuddee taawam que ñëpp tout nekk kër jabar ji. Papa ji nee na ma jour ba ma nekk waa, mais yow jàngal naa la, dugal la fi, defal la lépp, mais weeru dee sax ba nga yegg ba nga laalanteeg man loxo. Mu yónnee ko 50 000, mu ne ko waa mais 50 000 nga may yónnee depuis ba nga 96 ba léegi, xaw ma lan ba léegi nii. Mun ko da ngaa yor kër, ma yor kër.
Loolu wax papa ji.
Waaw, déglul papa ji.
Maa ko jur, yar ko fii mu am 2 ans ba léegi mu dugg école, ma yar ko boole ko ak kin ma tudde, ñoom ñaar ñoom laa boole ñu dugg lël. Ma yor ko, yor ko, yor ko ba ni mu amee entrée en sixième, ba ni mu demee université en 96, lu mu soxla lu ne defal naa ko. Ñi mu doon àndal yépp xam na ni man lii defal naa ko, parce que ordinateur portable dernier cri moom rek ci étudiants yi foofu moo ko amal. Am na ay, waaw, dëkk bi ma dëkk nii, ay borom doon ànd ak ñoom di ñëw kër ga yépp, am na ñoo xam ne.
Moom ñeewul woon kenn daal.
Ba mu nekkee étudiant.
Waaw.
Moo ci gën nekk à l'aise. Ñoom dama nan ba ne kii moom doon na wax étudiants yi man ñëwuma doomu patron yi, parce que sama papa lu ma ko def, lu ma ko laaj dana mu defal ma ko. Ba ma jënd ko ordinateur 350 000, ordinateur portable moom moo ko aman ci yëpp. Y a des enseignants fii yoo xam dañu mujj ñi ko dàqal jàng fii lycée bu Mbàkke nii, ñoom ñoo jamono cité noonu, ñooñ nan man ñoom suñu boy bu ñu doon defal yow li nga ko doon defal ñoo koy raw. Mais ay c'est des enseignants volontaires, enseignants lañ fi, ñu ngi Mbàkke. Ñoom bu ma dee buñ ma ne ana diw, man leen ah diw de man seqatuma ak moom dara depuis 2000.
Ak li nga daj ci moom lépp, lan moo la metti ci moom ba tax nga ñëw ci rajo bi?
Fekk li mu takk jabar, ñooñu xaw ma luñ ko def noonu mu féet ak ñoom. Kii cité des enseignants bi nekk Guédiawaye.
Waaw.
Foofu la féete léegi 2016 ba léegi daa jaar bi wala daf fi yónnee un franc, daf fi yónnee ñaari dërëm, du wax ak ndeyam, du wax ak baayam, du wax ak benn mbokk, même ki mu tuddee doom taaw, ah bu ko woo téléphone du ko wuy. Man baayam bu ma ko woo téléphone du ko wuy, yaayam bu ko woo téléphone du ko wuy.
Kon daal li ma ci àpp moom, yéen de seen doom la, da ngeen a daj ci moom lu ne mu won leen ginnaaw ndax jigéen.
Waaw.
Fu ma seetloo fu ne nag, ah nee nañ ma jigéen moo ko def, noob la ko jox, dëdd la ak yéen bu dëdd ak mbokk yépp nag, lu sax sàll lu ne daal, lu ko woo lu ne du la wuyu.
Ñaanalu jabar ki mu tuddee taaw ak ki mu tuddee même kooku sërëm bi yow noonu, sama doom bu jigéen bu mag bu ko du ko wuyu.
Kon daal moom lépp lu jëm ci wàllu ñi mu bokkal ndey ak baay ñëpp daal.
Du ndey, du bàyyi, du kenn, du mbokk, du kenn ku sant Sall ku ne.
Léegi nag moom fan la féete? Kër goro ya la dem dëkk fa.
Kër goro ya la dem dëkk fa, nangu la wutal jabar ci loo mënoo jël sa jabar yóbbu ko Tamba di fa nga fay liggéey, ngay lekk ci ay restaurant, bàyyi sa jabar ci bu màggal jotee wala boo jëlee ko dem tëdd foofu. Ñu ne ñaanal jabar nekk Dakar doo fa jaar say mbokk foofu. Même kër gi mu nekkoon Wakaam bi ma ko ne année bi mu amee bac, année bi mu amee bac, ma ne ko demal sama kër nijaay bi nekk Wakaam nga dëkk foofu. Gis nga keroog ba mu amee néeg université ba léegi, keroog la ko mu dem ba am licence, def kii yëpp ba def kii nu mu tuddati, def centre de formation judiciaire, nekk takk jabar. Man 2015, 2014, 2015 la takk jabar, man ko yóbbu ko ba léegi ñooñ ñoon ah bu leen woo ñoo ko doon jox paase lépp di ko dundal, bu leen woo du leen wuyu. Bu am na ko fa dee nii, kooku sax moo ko doon jox paase, jaali ko ba léegi. Sama rakk bi topp ci man di jigéen, moom moo lijjanti certificat de scolarité bi indi mbaaw en 96 pour mu defaat sa CM2, lijjanti carte beneen bulletin de naissance boo xam ne dañu rectifier sa date de naissance, wàññi at yi pour mën a reprendre cycle primaire. Ah bi mu dee mu jógee Tamba joxe ko un franc, te ñun man mi mu topp ci moom rey noonu ñaari nag joxe fa 700 kilos de riz, un franc joxe wu ko. Moo ànd ak jabar ji ak rakk magu jabar ji ñëw, un franc joxe wu ko.
Yemul foofa de, xaw ma de. Moog papa ji nag bi ñu raagee ba raag. Mujj yëf yi mujj naa tàng bi ba mu ni ko da ngaa yor kër, ma yor kër, ci la ko papa ji bàyyee. Mais papa ji dafa jàpp ni li doom ji di def nii tayu ko, moo tax mu ciy woote ndimbal nii pour que dañoo jàpp ni daal dañ koo jox nopp waa kër jabar jee ko def ba li muy def tayu ko, parce que doom bàyyi bu la taxawoo noonu moom doo ko wane ginnaaw nii.
Mais te ñoo bañ a bàkkaar.
Ah, loolu dal non, ay dañoo foog rek xëy na.
Ah.
Dañoo foog rek, dañoo foog, des na de, xaw ma nag dañuy xaar ba suba am déet.
Ah, xool leen rek, waaye tamit nga njaay.
Des na de.
Lu góor sikk sikk sikk, lu mu mel na leen mel na leen, bu sëyeeg soxna su baax da koy wëlbati pour muy demaat seen kër wala seen biir famille. Mais soxna du bàyyi Waaw, mais soxna du bàyyi borom këram mu mel ni ku amul famille wala mel ni ku bokkul ci réew mi tamit.
Su sa jabar baaxee.
Loolu moom du ma wax noot, du ma wax dañ koo liggéey wala dara, mais soxna su baax day fexe relation ak borom këram ak waa këram mu nekk lu ritax.
Loolu mooy jigéen bu baax.
Loolu de moo koy may jàmm. Li koy firndeel mooy bu fekkente ne sax la tax waa ji wan leen ginnaaw jugewul ci famille soxna si, terewul seenub dere gi yàqu. Maanaam li gën, comme li nga wax nii, bu gisee diggante xam ne lii rafetul, la ca war mooy mu rafetal ko, def ci lépp lu mu mën. Waaye xam nga aussi tamit àdduna looy def dafa am foo yem de. Ku la wax jéemu ko, ku la wax la ca am dëgg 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 dëgg, paa bi di wax wax na ko. Ñu baal ma rek, mais képp koo xamante ne ji am nga doom, comme ni ko paa bi waxee, nga jaar ak moom fa nga war a jaar, def ci moom li nga war a def, mu xëy moom deful la mu war a def, toogal ba koog Yàlla dina ci def la war.
Beneen man li may wax mooy bépp góor bu fi won sa ginnaaw sa ndey, wan ko ginnaaw sa baay, wan sa ginnaaw sa famille Ndax jigéen, bés dina ñëw nga dee, beneen góor toog sa place.
Dëgg la. ndax jigéen.
Nit loo yor, loo am, sa baaye ko moom. Yow ak sa baaye, yow sa alal yépp seen baaye leen moom. Donc nit su fekk Waaw, day fonk mbokkam, fonk ndeyam, fonk baayam, parce que tey jii suñu woon këndang dee ca kër goro yooye, ndeyam ak baayam la ñuy woo de, ñu jébbal ko suñu borom.
Day fonk mbokkam.
Ndaw sa toog quelque temps am beneen jëkkër.
Xamul Serigne Touba wax?
Lu mu wax?
Fonk leen mbokk, bu leen ko mbokk mi jaral it, na leen ko mbokk gi jaral.
Waaw, su leen ko mbokk mi
jaral.
Jaralul.
Ne leen ko mbokk yi.
Mbokk gi.
Mbokk gi.
Jaral.
Waaw, dëggal moo lool.
Njaay, li kiy wax ànd nga ak moom.
Waaw.
Nee na bu subaa sa meilleur ami mën naa nekk sa ennemi pire.
Waaw.
Nee na bu subaa maanaam sa ki ngay sëyal nii tey jii mën naa gis keneen ànd ak moom dem wala mu gis leneen dem.
Waaw.
Mais utile xaalis boo yor, ndax million bi nekk sa poche yaa ko moom, lu la neex loolu nga ci def. Ànd nga ak moom?
Waaw.
Kon nañ dem allo présidence kon.
Waaw.
Allo président de la République, président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans la quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne pale waxoon naa yàgg. Mu.